Seven Truth.
Seven Truth mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen émission bi ngeen tàmbali seetaan muy débat de la rue. Tey nag mu nekk benn ci numéro yi nga xam ne yàgg nañ daan ko def, mu am ak wuute ak yeneen yi nga xam ne daan ngeen ko gis. Dara waralu ko lu dul weer wi nga xam ne ci la nekk, muy weeru safar. Weeru safar képp ku ko dégg xam ni am na ay tawféex yoo xamante ne si suñ borom defaloon na ko ku teeg digi Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy ñibbisi tukkeem bi nga xam ni defoon na ko ci géej gi. Muy lu am solo loo xam ni saa bu ñëwee murit yëpp dañ koy ànd ak moom ak mbokki taalibe yi ak jullit yëpp di ko ci santale suñu borom. Tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Sangalkam, nekk ci kër gi nga xam ne mooy kër Serigne Mouhamed Mbacke Kamil, nekk fii ci Sangalkam. Waa juróom ñu gën koo xam te Serigne Afia Mbacke, nekk itam sët si Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nekk fi nga xam ni mooy Sangalkam ay at ba tey, nekk fi ak ay xale yor fi daara di leen jàngal si alxuraan, di leen jàngal si lislaam ak lan mooy dëgg-dëggi taalibe. Muy waxtaanu am solo woo xamante ne si nar nañ ko waxtaan ak moom ci li nga xam ni mooy wàllu safar, lan mooy solo safar, lan mooy yitte safar, safar lan la lan tënk si biir, muy ay xarbaax yoo xam ne amaana ñu bëri ñoo ngi topp coow lekk macha allah comme ni ko sëriñ bi doxalee, te lu bëri leerut seenu bopp. Tey am nañ yaakaar ni buñ fi jógee képp ku nekk kuñ si laajate lan mooy yittee safar di nga ko mën a wax. Ñu feggoo ci waxtaan wi ak ki nga xam ni jëwriñ la ñu fekk ko si kër gi, muy Abibu, nekk ku baax koo xam ne tamit aussi boobu ba tey mi ngi dox ci émission bi ban mën ko amal. Kon xam naa pour gagner du temps rek dañuy jox Serigne Habib mu nuyoo ak askan wi ñuy seetaan à travers la Seven Truth TV, bu ko defee ñu mën a commencer waxtaan wi ak sëriñ bi. Abibu, bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg fi lool, yàgg jiite njaboot bi. Di ñaanal ki nga xam ne moom lañ fi fekk fii muy Cheikh Mouhamadou Mbacke Kamil, suñu borom moom it dëgëral taxawaayam, yàggal ko fi lool, bay naal yi nga xam ne yéene na ko waa Sangalkam suñu borom mottali ko. Di leen siyaare yéen yi nga xam ne yéenay waa Seven Truth, nga xam ne da ngeen basé wu fii Sangalkam di def liggéey bu am solo. Ñu ngi ñaan seet si bii ngeen seet si sëriñ bi ci barke weeru safar bi, yàlla na suñu borom defal seen mbir. Di siyaare waa Sangalkam, di siyaare képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi, di leen siyaare si weer bu tedd bi di weeru safar, di ñaan suñu borom defar mbir yi. Comme ni nga ko waxee rek, loolu la dañu ñëw seet si sëriñ Mouhamed Mbacke Kamil, mu nekk Sangalkam, yor fi daara, di fi jàngale alxuraan, di fi yare, di teg murit yi si yoonu murit ni murit war a doxee. Bu ngeen ko seetsee ngir mu barkeelu ci weeru safar, ngir taalibe yi xam nan la ñuy doxee, lan moo waral safar. Nga xam ne ci gàttal safar moom la yàlla joxoon yonent yàlla Ibrahim rek, loolu la yeesal ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mooy baatu cant. Weer gi yëpp, safar yëpp ci cant rek la tënku. Sant yàlla nag moom buñ ko waxee moom, baat day sant, mooy làmmiñ, jëmm day sant, ruu day sant, xol day sant. Léegi nag ñun nag taalibe yi ak jullit yi danoo dem ba xaw a réer, ba xaw ci rax ay folklore. Yooyu nag day am solo, day jaadu yéen ñu mel ni yéen ngeen teew, ñu tàllal micro yi ku mel ni kilifa gu mel nii ngir mu leeralaat. Nga xam ne yi nga xam ne bokku ci islaam di ko woowee ci diineem, diine islaam boo ko fa defee bidaa lañ koy wax. Waaye ci yoonu murit tamit li nga xam ne sëriñ bi jàngalewu ko, doxewu ko wala mosu koo doxee, suñ borom dimbali ñu ñu am kilifa yu mel nii, ñu tegaat ñu nag ne leen hee nii ngeen di doxee du nii. Donc dañ leen di sant di leen gërëm, di bàyyi rek sëriñ bi.
Jërëjëf, xam naa bala ñu lay bàyyi rek dañ lay laaj benn question rek si jëmm ju tedd ji. Depuis bi mu ñëwee ci Sangalkam ba pare, si Sangalkam ba tey, yan kàddu yu seede nga mën a def si jëmm ju sedd ji ak yan changement la fi def?
Waaw, man boo ma laajee question boobu dama siy sawar, ndax soo génnee fii émission bi bu jeexee ñëpp seetaan ko, bu ñu déggee Baye Habib di wax si Cheikh Mouhamadou Mbacke Kamil, dañuy wax ku war a wax ci moom la.
Ndax bokk naa si ñu njëkk a xam Sangalkam. Xamewuma ko fii si dëkk bi, maa ngi ko xamee dëkk bu ñuy wax Noflaay. Depuis bu mu ñëwee fii ba léegi, dafa nekk kilifa boo xam ne dafa dundal Sangalkam. Murit amoon na fi, mais murit yuy làqatu ñoo fi amoon. Loolu moom je pèse bien mes mots. Murit yuy làqatu ñoo amoon ci dëkk bi. Bi mu ñëwee osé na tegaat murit yi, feeñal leen, ndax dëkk bi nekkul dëkkub murit, dëkkub tijaan la woon. Waaye dem nañ ba ñun ñëpp ku ci ne sañ a taxaw yëkkati sa loxo naan jërëjëf Serigne Touba. Moom joué na si rôle bu important ci loolu. Jël ay ndongo jàngal leen alxuraan. Ku xam alxuraan xam ku tedd ki, xam ni mu meloon ak alxuraan. Bu ñëwee fii jël ay xale, jël ay mag, jël ay jigéen, di leen yar, jàngal leen alxuraan, jàngal leen xasida Sëñ Tuubaa. Bu gaa yi yëkkatee fii xasida yi di répété, yow da ngay toog di dëkk bi di riir. Mu nekk ay xale yoo xam ne yar na leen, tett na leen ba ñu si bëri si ñoom am nañ seen licence mbaa am seen master. Kon du ñu wax lu dul gàcce ngaalaama. Mu yor ay jikkoy kilifa nag, mooy bu la xamee benn yoon, fu ngeen mënti daje xam na la. Te lépp loo xam ne jëflante nag ak yow seen diggante si yéen ñaar la yem. Mu nekk nit ku mën a muñ, koo xam ne du tontu. Loolu nag jikko la yoo xam ne Serigne Saliou mi ko yar ñëpp xamee nañ ko ak moom. Donc bu ñu demee ba moom muy doxee noonu, boo ma tàllalee micro laaj ma si jëmm ji, dinaa la wax ci loolu. Ñun duñu ay naafeq, ñun si dëkk bi lañ dëkk. Lu baax lañ ko xamal, jàng alxuraan lañ ko xamal, yar taalibe yi lañ ko xamal. Man moom personnellement lu rafet lañ sekk diggante taalibe ak sëriñ, waaye diggante mbokku taalibe ak mbokku taalibe. Waaw, donc dañ koy ñaanal rek kàttan googu gën a yokk. Waaw.
Voilà, jërëjëf Serigne Abibo, kàddu yooyu mënutoon a ñàkk ay seede jëmale ko si jëmm ju tedd ji, ndax ay yitteem yëpp la bàyyi ngir mat noo mën ñoo defal waxtaan woo. Kon day jaadu ñu gën koo xamalaat tund Sangalkam.
Jërëjëf.
Loolu tawfeex la. Kon xam naa pour gagner du temps rek dañuy jox Serigne bi kàddu gi, bu ko defee mu nuyoo ko askan wi ñuy seetaan, ñu mën a tàmbali waxtaan wi. Serigne bi Balaye sa ñoo ngi lay ziar, di jox sa wàccuwaay, lay jox kàddu gi nga nuyoo ko askan wi ñuy seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi ñuy seetaan ak fuñ mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax baatub asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaye di nuyu waa jataay bi nga xam ne ñoom laa bokkal jataay bi, ki ma feggool sama loxo ndeyjoor di Serigne Cheikh Kane, journaliste, di liggéeyee fii ci Seven Truux. Di nuyu sëñ Habibou mi doon wax léegi, yëkkati fi kàddu yu am solo, nga xam ne daanaka waxtaan wi mënoon na koo def, li nga koy laaj xam na ko, te seede yi muy seede ci man loolu moo ne ci moom, ndax ab taalibe la te mën nañ koo seede. Nit la ku wér, koo xam ne lu mu la wax looloo ne ci moom, xamul ñaari kàddu, xamul ni dugg ak génn. Te liggéey bi itam lépp lu ma ci mas a xalaat woo naa ko mu ñëw, mook bàyyi mi dun ak ñeneen ñu toog waxtaane ko, buñ koy yaatal door ko yaatal. Nga xam ne daal kenn la ci mbokki taalibe yi, di jàmbaar, di murit, di koo xam ne li sëriñ bi digle ci loolu la nekk, muy nangoo liggéey ak nangoo jaamu yàlla ak jàpp ñàmburam. Kon foofu la ñuy wàcce kàddu yi. Ba defee li nga xam ne moo jëm ci waxtaan wi, incha allahu taala lépp lu ngeen ñu ci laaj rek danañ ci sawar, ndax ñun Sëriñ Tuubaa rek lañ am. Te it weer wi ñu nekk, ma ku wax safar wax Sëriñ Tuubaa, moo tax incha allah ñu ngi leen di déglu rek incha allah.
Jërëjëf Serigne Mbacke Kamil ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Kon xam naa dañuy tàmbali waxtaan wi rek ak laaj bi nga xam ni dañ la koy njëkk a laaj te ñëpp xam ko, muy màggal gi nga xam ni dëtmal nañ ko, mu nar a nekk alxamis duppook 15 ci weeru septembre, nekk 18 safar ci weeru wolof. Ñu bëggoon la laaj tey ji safar maanaam mooy lan, lan moo indi safar?
Waaw kay Serigne Cheikh, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga nu ko. Safar buñ koy wax, buñ tuddee weeru safar danañ tudd Serigne Touba, te Serigne Touba moo bind wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Loolu la Serigne Touba wax. Serigne Touba dafa génn Mbàkke Baari Ci bisub gaawu, nee na gaawu boobu mi ngi toll ci weeru safar, dafa génn dem di liggéey li njool màkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li xidmatil muxtaari la wax, ngir liggéey li kiñ tànn muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon weeru safar buñ ko tuddee mooy weer wi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa jóge Mbàkke Bari dem di liggéey li boroomam. Sëriñ bi nee na nag bis boobu ma génne Mbàkke Bari jëm dem di liggéey li sama borom, nee na liggéeyal sama borom, liggéeyal sama borom ba sama borom may ma li ma doon sàkku lépp. Bi mu ñëwee nag moo tax mu ne nag kon bis boobu laa bëgg jàpp ko muy bisub sant, muy 18, mu tombeek 18 safar. Maanaam loolu moo waral weeru safar. Murid yi nag ci wàccaay, ndax sëriñ bi le 18 safar la woote, wax ne nañ ko ci sant Yàlla, sant la Yàlla, waaye mënoo wax màggal te waxoo waajal. Waaw, murid yi waajal safar gii ñuy def bu weer wi teroo rek dañuy yàkkamti màggal gi ñëw. Waaw, moo waral nag ñuy tàmbali di gunge, di ko gunge. Waaw, di ko gunge, di ko gunge. Fi mu ne egg nañ, dañ koy gunge ba 18 safar, waaye xam naa ne danañ dema dem ba di ko maanaam danañ ko gàttandu, gàttandu sax laay wax, dañ koy gàttandu. Waaw, waaye gëm naa ne danañ dem ba di ko gunge. Waaw, ndax nag gan boo koy am da nga koy waajal, ndax ñun nag Sëriñ Tuubaa rek lañ am, te ndigalul Sëriñ Tuubaa la, maanaam muy cant gi ñuy def màggal gi ndigalul Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa moo ne woon képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwee nag ma ci sant la Yàlla. Daal di wax ne nag nañ xam ne may yi ma Yàlla mayoon, saa yu bis bi ñëwee may yooyu dañ koy dolli, dañ ciy dolli lu bare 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 bare. Loolu nag moo tax murid yi mbégum sëriñ bi la ñuy dàkk ci bis bii, moo waral nag ñuy gàttandu màggal gi, moo tax ñuy defar safar yi ñuy defar. Réew mi ak bitim réew ñëpp dañuy woote safar, di ci rey ay nag. Loolu nag mbég la ci ñoom, ndax yi ñuy def seen propre seeni moyen lañ koy defee, seen coobare lañ ko defee. Moo tax bu ma déggee nit ñi di wax ci wàllu safar naan li ñuy def ci safar gi nañ ko def ci màggal gi, màggal gi dara du ci sooxe, amul dara luy sooxe ci màggal gi. Màggal gi murid yi pare nañ ko bu yàgg. Waaw, pare nañ ko bu yàgg. Loolu moom jeneen wax la. Te bis bi itam ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba xam nañ ne sëriñ bi duñu kenn duñu maanaam duñu ci seetaan. Sëriñ bi bisam moo koy defaral boppam. Waaw, moo waral kon safar yi ñuy gàttandoo bis bi, loolu maanaam yàkkamte egg ci bis bi ak yàkkamti gan gi moo tax ñu koy waajale noonu. Gan goo fonk nag boo ko amee da nga ko waajal.
Da nga ko waajal. Jërëjëf sëñ bi, ci safar googu la ñuy des ba tey rek, ndax démb rek yàggul dara ak sama benn mbokk journaliste dañ doon waxtaan bu dugg si cadre safar. Mu daal ni murid yi de ñoom li ñuy def safar yàq la, kenn santu leen ko, ndax loolu ñuy togg ay bernde di def ay nag, di rey ay nag ay bëy ak lu ne di ko berndeel doomu aadama yi, dajale woon ko yët ko sëñ ba moo gën. Man ko xanaa kon yëgoo li sëñ bi wax ci safar? Mu ne non, yéen da ngeen wax lu leen neex rek. Léegi ma bëggoon tamit foofu nga leeraloon ñu si ba xam cant yooyu ñuy def avant ñuy àgg sa màggal ga, lan mooy solo si?
Waa kay, loolu defe naa ne waxaale naa ko ci sama biiri wax. Loolu du yàq, loolu du yàq. Sëñ Cheikh, suñ la waxoon na la Sëriñ Muntaxa da lay gane si, maanaam ci gàmmu gi, boo demee nooy def?
Ay bernde di ko xaar.
Da ngay dem sa kër ngay njëkk a defar ba méngoo gan gi, lal yaa nga defaraat ko, balewaat, yeesalaat kër gi, pentiraat. Da ngay waaj xam ne ku tedd lay seet si. Gis nga safar gi nag muy 18 safar, murid yi maanaam yeneen weer yi yëpp lañ fonk. Da ngay xoolal koor gi, weeru koor gi dañoo xamoon ne sëriñ bi ni meloon ci weeru safar ak weeru koor. Sëriñ bi wax nañ ne weeru koor bu masaana dëgmal, sëñ bi day mbég mbég moo xam ne da daan génn ci biti toog, ku ko bëgg a gis gis ko. Weeru safar it noonu la ci daan mel. Sëriñ bi da daan génn ci keesu njaareem gi toog, ku ko bëgg a gis gis ko. Daawut tëj kees yi, dañuy ubbi bunti kees yëpp ndax mbég gi muy bëgg. Nga xam ne sëriñ bi boo ko gisee, wax nañu ne sax muuñ dëgg, boo bëggee gis muuñuk sëriñ bi, fekk ko demal seet gis ko weeru safar day muuñ, foo ko fekk mi ngi jël kaala gi di muuñ ngir mbégte. Kon li Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, li muy wax naan maanaam weer wi weeru mbégte la, loolu mooy li wér. Weer wi maanaam mooy mbégum murid. Sëriñ Moussa Ka dafa wax ci waxi wolofam, da wax ne Bu dul woon ak demam nga kon wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Bu dul woon ak Sëñ Tuubaa demam gi bu amutoon kon ñun dara duñu jar. Lu tax dara duñu jar? Mooy bu boobaa tubaab yi danañ ñu yilif, te tubaab bu la yilifee, tubaab xamul diine. Tubaab maanaam li muy def lépp, parce que suñu réew mi réew mu laïc la, ah maanaam kenn ku ci ne dañ lay wax na la li nga bëgg a dund dund ko ci jàmm, bu la kenn déranger ci dara. Te diine doxewul noonu. Diine dafa am ay règle, am lum la nga am ay sart sarixa, am yoon woo xam ne ci ngay tënku, doo ko wàcc. Boo ko wàccee yoon jam, maanaam sariya jam la. Waaw, kon loolu tubaab bi moom loolu xajul ci boppam. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi mooy njëriñul àdduna di njëriñul alaxira. Te ku topp diine da nga jëriñu tey, da nga jëriñu ëllëg. Waaye laaj moom du dara daanaka, maanaam ne parce que nag maanaam dañ bàyyi xel ne nit bu nekkee ci sa koñ, nekk ci lu nekk ci ab safaan, nekk ci lu dul noona, di def lu naqar Yàlla, bu ko Yàlla dee musal di ko mbugal, bu ko Yàlla dee mbugal, maanaam yow ma ko defutoon, Yàlla mën na laa boole ca mbugal ba. Tey ñun ñii tey kër yi am ndox nii rek, am na ñoo xam ne seen kër gaataa wal ci geneen kër. Lu ko waral? Dend, dañoo dend. Waaw, amaana bu fekkee ne maanaam jaarut ci kër gi, mën naa bañ a jaar ci kër gi. Moo tax wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasha, alxuraan loolu la wax ne de nañ moytu fitna, parce que fitna du yem ci bopp borom. Waaw, maanaam du man bokk, maanaam bokkuma ci woon, defuma taxul nga mucc. Loolu moo tax nag sëriñ bi bu demutoon, maanaam ba nga xam ne tubaab bi xam nañ ne sëriñ bi lii muy wotooy dëgg, Yàlla def na ci moom loo xam ne tubaab bi jéem nañ ci moom mënuñu, sëriñ bi ñëw daan wax la mu waxoon. Te sëriñ bi wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarraawee ni Ahmadu. Sëriñ bi nee na damaa ñëw ngir yeesal diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi it lim def ci diine fii, maanaam ci réew mi, maanaam soxlawul ñu koy wax, ku xool gis. Ndax sëriñ bi dëkkam ba nga xam ne moom mooy Tuubaa, ku fa dem xam ne ña ngi fay jaamu Yàlla. Wajhalu dahban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Te barab la boo xam ne it wa maskani sallim minal fujjaari wamnun alal ahli bi ma in jaari. Dëkk la boo xam ne boo fa demee xoolal la fa nekk ci ay juma, amul ci benn dëkk. Nga xam ne wax nañ, waxuma la jàkka de, waaye juma rek biñ koy mujj a calculer, wax nañu ne maanaam junni kii 1140 ci juma yoo xam ne ñi ngi julli àjjuma ci biir Touba. Am na fa sàkkaa nag jàkka yeeg ak daara yi, kenn xamul nu mu toll ci ay daara. Sëriñ bi li mokkal alxuraan ci ay daaraam, rawatina ku ci mel ne Sëriñ Saliou Mbacké, kenn xamul nu mu toll ci ñoo xam ne fa lañ jànge alxuraan, baasin même lañ tàmbalee mokkale fa alxuraan, génn yor ay daara. Benn ci man ci jaar ci Sëriñ Saliou, jóge fa yor daara. Daara ji am na ñu fi mokkale alxuraan, am na ñu fi jaar ba wàcc ba nekk ci seeni liggéey, am na ñu fi jaar ba ami soxna. Waaw, loolu mooy liggéeyam Serigne Touba. Serigne Touba ab liggéeyam, maanaam duñ wax maanaam Serigne Touba ñi mu produire, ñooñu ña ñu produire, loolu kenn xamul nuñ toll. Waaw kay.
Kon daal Mbàkke, ñam yi ñuy togg, xéewal yi ñuy joxe ci dëkk bi, sànce yi gaa yi di sànce daal, ci sant Yàlla la lañ ko mën a boole.
Ci la bokk, ci la bokk bu baax. Maanaam sëriñ bi sant la woote. Sëriñ bi nee na dama bëgg ngeen sant la ma Yàlla, ndax bu doon nee na da maanaam sëriñ bi nee na dama cee lot naa ci sant Yàlla li ci lim ma defal. Waaye maanaam bu ñu nee sant Yàlla, sant Yàlla da nga koy def ci anam yëpp. Ndax sëñ Afe nettali na ne keroog bi sëñ Touba di gis Touba, nee na keroog maanaam li ko doon ilham, nee na daf ko wax ne ko fa nga bàyyi sa ngóor sa booba, sëñ Afe moomu la, mu ne ko fa nga bàyyi sa ngóor sa de foofaay barab bi. Nee na keroog bi mu ñëwee daan ne sëñ Afe, ah li ma doon sedde gis naa ko. Nee na keroog sëriñ bi sant na Yàlla nu ne. Nee na gis na sëriñ bi di julli toog, gis na muy julli, nee na gis na sax sëriñ bi tëdd. Nee na sëriñ bi def na keroog gis na ci moom mbég moo xam ne nee na keroog la ko gëj a gisaat. Léegi nag sant Yàlla bu ñu koy wax, maanaam li nga war a njëkk a def mooy murid yi dañoo war a xam ne dañoo war a sol li gën a baax ci ñoom. Ndax tey booy seeti koo bëgg, doo soli sagar, da ngay seet ci say yére li gën a baax nga sol ko dem. Parfum bi nga jàpp ne xeet gi moo gën a neex, booba ngay parfum woo. Montre bi gën a cher ci yow moom ngay takk. Boo demee wan ko mbégte mu mat sëkk.
Maanaam nañ xam ne maanaam yëf yi du caage ne maanaam dañuy dem rek, parce que bu fekkee ne njàngum alxuraan rek la ak njàngum xasida rek la te amul bernde, ah bernde ci ñaar la, bernde ci yaram ak ci ruu. Léegi nag moo tax ñam yi maanaam day farata, te ko xam murit yi xam ne murit loolu mooy baaxam. Murit taraanga, murit taraanga rek la xam. Waaw, moo tax loolu ala kulli alin, te sëriñ bi digle ko, ndax dane woon bu ci kenn xeeb dara waaye bu ci kenn yéem dara. Sëriñ bee ko wax, bu kenn xeeb gileem waaye bu kenn yéem gileem waaye bu kenn xeeb ginaar. Waaw, kon nag ñun lu ñu am nañ ko ci def, luñ gën a rafet la nañ ko sol, mbég di bégee nag. Waaw, maanaam belli suñuy xar kanam, yaatal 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 gañ ñi. Man de man fi ma nekk, te murid yi jàpp naa ne fa lañ nekk, maanaam safar yii lu am solo la, waaye mooy gàttandu màggal gi. Bu màggal gi jàllee dañ ko war a gunge. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa amuñu fayam. Lum ñu digal du caagi ne xër la, du xër, déedéet, du yàq itam nag, ndax ñun du caagi ne mën nañ ko. Bu doon tey mënuñu ko di ci sonal nit ñi ak yu mel noonu kay, koo xam ne nag mënoo ko ba noppi bëgg cee sonal nit ñi nga bàyyi ko ba keroog nga koy man. Waaw, waaye boo ko mënee def ko.
Foofu sax laa doon bëgg a dugg, ndax wàccaay safar bu ñëwee, sama classe gi mel ni dañ koy jële fitna ba boo xewee sax dinañ si boole loo xamante ne si ni bokk si. Yan kàddu rek nga leen nga ñuy dénk bu ko defee saa bu weer wi terootee ñu gën a xam ban taxawaay lañ ci war a mën a am muy ndaw ñi.
Ok, man li may même bu dul safar sax, nit doomu aadama sëriñ bi ci boppam dafa digle ne lépp looy def te mënoo ko teg ko fi suuf. Waaw, Pastef baax na lool, waaye nag looy def lu ne na nga ko def ci xam ak ci man. Waaw, na nga boole xam ak man, ndax yàlla mii ñuy jaamu waruñu koo jaamu te xamuñu ko. Da ngay jéem a xam yàlla bala nga koo jaamu. Maanaam ndax julli boo koy def war ngaa xam nag luy sarti julli, war ngaa xam luy faratay julli, war ngaa xam li suñuy lañ ca sopp ak la nga xam ne bu yàqoo da nga ko mën a defar ak yu demee noonu. Léegi nag jaamu yàlla noonu la demee. Léegi nag mbirum sëriñ bi itam du caagee ne da ngay nekk di tel tel di tel tel, déedéet. Li tax ñuy am wasila mooy bëgg boo xamul mu teg la ci yoon, te itam ngay gis moom ni muy doxee, nga xam ne lii mooy yoon wi, nga tegu ca yoon woowa. Loolu boo gisee it sëriñ bi dañu daan digal wax ne na ngeen xam ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Loolu mooy ñun magi taalibe yi nga xam ne ñooy suñuy magi taalibe te tegu ci yoon, doon ay taalibe laa wax de, maanaam nekk ci lu leer naññi, ñooñu mën nañoo roy ci ñoom. Kon murid yi ñàkkuñu kuñ mën a roy. Waaw, bépp murid boo xam ne nag yaa ngi wooteeg safar te mënoo ko, kenn ko fëgg bunt bu ne nga fëgg fa di def lu ñor ak lu ñorut, ñu di la ci yabaka xeeb, loolu moom yaa ko teg sa bopp, loola sëñ bi sant la ko. Loolu moom maa ngi koy soñ, maa ngi ciy soññi sama bopp, di ci soññi murid yëpp, ñu xam ne safar yi ku ko ci man gàttandul màggal gi ci kaw nga man ko. Ndax man safar yi may dem, ña may dem moom xam naa ne man nañ ko. Waaw, ndax ñoom ñoo am seen yëg-yëg, maanaam dajale seen alal, jënd ci seeni nag, woote jàng xasida, jàngi alxuraan, daan ne dañ koy waajal màggal gi, ñaan yàlla maanaam yoon wi ñuy dem Touba mu sedd guy, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ñoom illa jooju lañ ko jëlee. Moo tax pas-pas bi ngay jëlee mbir itam maanaam dafay am solo, ndax gis nit ñi def rek nga ne naa def te mënoo, loolu ëpp naa def. Waaw, mariirandoo amul solo. Waaw, mariirandoo amul solo. Nit ñi nañ doon ay murit te bañ a doon ay mariirandoo. Waaw.
Waaw, dëgg la, mu nekk ay kàddu yu soññ yu am solo yoo xam ni sëñ bi yëkkati na ko jëmale ko si ndaw ñi ak bépp murit boo xam ni yaa ngi waajal lii di safar di nekk ci wàccaay, ban comportement nga ci war a amee, muy lu am solo. Dañuy continuer waat ci waxtaan wi ba tey rek, nga xam ni comme ni mu ko waxee ci tey biir wax, yaa ngi yaroo si keppaar ak Serigne Salif Mbacke, yàlla na yàlla yokk ay leeram. Ngeen nekkoon sa daara ja ba tey suñu borom indi la fii ngay continuer liggéey boobu noonu. Bu màggal musaana teru, ban taxawaay la sëriñ bi daan def ak yéen ci biir daara ji ak donge yi?
Waaw, laaj nga ma loo xam ne dama ko dund, ndax ñun sëriñ bi sëriñ Saliou da daan safar bu màggal gi masaana teru, bis bu set sëriñ bi dana toggi ay ñam Tuuba andil ñu ko ca daara ja. Ba noppi it bis bu yàlla sàkk dañuy xëy di jàng kaamil ba timis, bis bu set ba màggal gi ñëw. Loolu ñun ca daara ja ba may nekk daaray got 1992 jàpp naa ko ci, fa la ma fekk na ma nekk fa ab diir nag, waaye 92 jàpp naa ko ci. Maanaam saa yu safar teroo weeru màggal, kaamil yi ci la ñuy xamee ne safar ji teru na. Waaw, safar ji teru na.
Sëriñ bi noonu la ko daan bis bu set dana togge ay ñam Tuuba, ñam yooyu ñëw ci daara ji. Léegi nag lan mooy safar kon? Xam nga loolu mooy loolu safar la. Te sëriñ bi it ba màggal gi masaana teru, sëriñ Saliou ba bisum màggal gi li ñuy rey ci ay nag ca daara ja kenn xamutoon nu mu daan toll. Daara yëpp ay rey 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 ay nag, maanaam ñu màggal fa màggal gu mucc ayib. Gone yi nga xam ne mënuñoo dem Touba, maanaam ñi nekk ca daara ja ñooy dàqaleeg màggal ñi demoon Touba. Waaw, kon sëriñ bi moom xamoon naa ko ci ñeewantal doomu aadama yi, rawatina ay dongam. Loolu xamoon naa ko ci moom. Waaye safar gi moom sëriñ bi ku ko xam xam ne weeru safar sax bi mu nekkee xalif général des mourides, weeru safar bu masaan dëgmal ci lay defee discours am ak tabaski. Te mujj ne sax bàyyi na tabaski, daa mujj léegi weeru safar rek ci lay defee ci lay defee déclaration bi muy def. Waxam yi ngay dégg yëpp yi ci ëpp weeru safar la. Waaw, benn déclaration laa ci dégg boo xam ne ba muy doon xalif général des mourides la, ak beneen boo xam ne tabaski xutba tabaski lañ tabaski ba noppi mu waaye yi ci des yi ci ëpp weeru safar gi ci la ko doon defee. Te it danaan wax ne màggal gi nee na ki ko fonk di ko dund, nee na ñaar bu ñu fi dendee, ki ko fonk ak ki ko fonkul, ki ko fonk dana raw fuuf ki ko fonkul. Nee na loolu maanaam weddi gis gis bokk ci lay doon. Waaw, kon nag loo xam ne ñoroon na Serigne Touba, maanaam Serigne Saliou ñëw soo ñëwaat ci waxee waxe ci noonu mu waxee. Kon jàpp naa ne maanaam waxuma la murid de, man damay wax toujours ne maanaam màggal gi, ndax sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi la mu ñaan moo mata xam. Sëriñ bi dafa wax ne ijaal rujuhi ilaa xaw mi saadatana. Xaw mii la wax de, waxul murid yi, waxul jullit yi, xaw mi la wax. Bépp nit xaw mi saadatana nañ taxe, nay seenuk texe ñoom ñëpp. Waaw, wal tak fi naa ba noppi nag suñu boroom musal leen nag ci ëllëg sawara. Nee na ñibbisi gi sëriñ nee na yàlla defal ma loolu, sama ñibbi gi defal ma muy texe ak mbindeef ya. Waaye itam def ko it muy seen mbugalum seen fegal leen ko, fegal leen ci bis, waaw, ci mbugalum sawara. Waaw, moo tax kon murid nit ñi Sénégal ñu mënta fay Sëñ Tuubaa. Waaw, Sénégal mënta fay Sëñ Tuubaa li ñu Sëñ Tuubaa defal. Maanaam bu kenn ne man du ma murid lii laa wala laa. Nit ñi esprit bi ñu yor ay du ma dem Touba ndax te Tijaan la, du ma dem Touba ndax lii la, loolu esprit boobu du esprit dara. Dem Touba maanaam am na ñoo xam ne mën nañoo dem Touba te duñ fa jëlee dara. Parce que ñiy dem Touba di fa sàcc nag. Da ngay dem Touba say dàll ñu sàcc ko, da ngay dem ñu sàcc sa kalpe. Ah, léegi nag moo tax maanaam dem Touba taxut a baax. Toog fii taxut a bon. Waaw, nit ñi li ñu war a xam mooy jëf ju baax foo mën a nekk mën nga ko faa def. Waaye nag boo demee ba Touba nag am nañ fa yaakaar joo xam ne lañ nañ amee yaakaar Makka ba wax ne maanaam jàkkay masjid jooju, masjidul haram, jàkka jooju boo fa jullee maanaam benn rakka dana wecc jeneen jàkka joo jullee dana ko wàccee 1000 rakka. Touba dëkk bu baax noonu la dem, maanaam yàlla boo defee am na dëkk yoo xam ne boo fa defee benn bu baax yàlla da la koy fulal. Waaye noonu lay demee it boo fa defee benn bu safaan noonu lay bone ci yow. Moo tax nit ñi esprit yi ñu yor maanaam ci du ma dem Touba ak du ma dem Tiwaawan yooyu du dara. Foo bëgg a dem demal, ginnaaw yàlla koo gis mu doy la te mën a doon sa gidd sa diggante ak sa borom nga topp nga jox ko nga topp ko te di ko diglu. Ndax itam maanaam yoon wi yoonu jaayante la, yoon wi du yoonu mbëkkante nii rek, maanaam yoonu style nii rek, déedéet, loolu du yoonu murit. Déedéet, yoonu murit dafa am sëriñ bi ci lu mu ko teg lu leer naññi. Ndax sëriñ bi fekkoon na fi xam-xam, fekkoon na fi lépp. Sëriñ bi bi muy nekk Mbàkke Bari, bi muy nekk Mbàkke Kajoor, maanaam ñam doon jàngal bi fi waajuram nekkee ginnaaw ba daa xëy ne leen rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat. Loolu li muy tekki mooy bis ni tey dama bëgg ngeen xam ne dama bëgg ñu ànd, koo xam ne li ma doy doy na la toogal, waaye dama bëgg yar leen ci himma, ci yitte. Yitte mooy pëstéef. Waaw, léegi nag ñenn ñi dem, ñenn ñi toog. Ñi toogoon mën nañ cee génne ku ci mel ne sëñ Adama Gueye, ku ci mel ne sëñ Massamba Diop Sam, ku ci mel ne sëñ Daaru Assane Ndiaye, ku ci mel ne sëñ Daaru Rahman Lo, matoon nañ 12 nit. Waaw, kon Loolu ci la ci la ci ci loolu ci lañ demee ba Cheikh Ibrahima Fall ñëw. Waaw, ba Cheikh Ibrahima Fall ñëw. Loolu lu gudd a gudd la, taarix la bu gudd a gudd a gudd. Waaye loolu noonu la demee.
Ci tënk rek, sëriñ bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak màggal gi, lan moo leen lënkale woon? Maanaam Baye Fall yi ban taxawaay lañ doon am jamono jooju bi sëñ bi doon wootee màggal gi?
Waaw, sëriñ bi wax nañ ne 2 at la ko fi woote, am na ñu ne ñett ci njaareem fi la ko fekk ñett, ndax wax nañ ne bi ko sëñ bi njëkkee woote, maanaam aw bay lañ jël wecceeku ko am xar ci teewaayu sëñ Balla Fally Dieng. Am na ñu ne it ci teewaayu sëñ Moulay Bousso. Waaw, waaye lu ci mën a am rek am na. Am xar daal andi nañ ko, ñu ray ko ci màggal gi. Sëriñ bi wax leen ne leen nag ku ci amati maanaam ñaari xar ci tabaski gi, na nga rey menn mi ci tabaski bi ci des nga yóbbu ko ba màggal. Ginnaaw gi ba yàgg sëriñ bi ne leen nag na ngeen xam ne nag màggal gi de moo gën ci yéen sax nag. Murid yi tuddee ko tabaskiwaat. Biñ ko tuddee tabaskiwaat, sëñ bi woo leen ba mu ñëw, ba ñëw mooy leen bu leen ko tuddee tabaskiwaat, ndax loolu day nuru bi daa, ndax sëñ bi moom lépp loo xam ne maanaam ak réer la rek, sëriñ bi dala koy dàqal. Waaw, sëriñ bi ne leen bu leen ko tuddee tabaskiwaat, na leen ko tuddee ak màggal. Baatu màggal ci sëriñ bi la jógee. Léegi nag ci la murid yi nag tuddee màggal màggal gi. Léegi nag murid yi maanaam fonk màggal gi, sëriñ bi ne leen nag bu leen ci xeeb ginaar, waaye bu leen ci yem gileem. Waaw, moom mi ngi leen jàngal ne leen bis bi lu ci waay def rek na nga xam ne jar na ko. Waaw, waaye nag loo am def ci. Waaw, loo am def ci. Touba boo fa demee lépp lu nit di berndeele nit rek, lu ci lu dagan laa wax de dafay am. Lépp lu dagan dafay am. Maanaam boo demee gerte caaf gi sax dañ koy defar ba mu baax, ñu di la ko jox ci kafe ngoon si ngoom alifut yii. Maanaam lépp luy tax nit ki dund loo xam ne baax na ci yaramam rek, loolu dafay am. Te bu ko defee nga xam ne kon sëriñ bi ci boppam kon moo ñu wan yoon wi, ndax moo ci njëkk a reyum xar. Bu fekkee ne sëriñ bi njàng am njàng képp la ci woote, kon sëriñ bi day woo mag ñi ne leen ñëw leen jox leen kaamil alxuraan ñu jàng, ñu ne ah sëriñ bi de nii la ko doon defe. Kon màggal gi itam sëriñ bi dane woon fépp fu waay nekk bu bis bi ñëwee na nga ko yëg te ànd koog man sant la ma ci yàlla. Bi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee, sëñ Fallou moo ko woote Touba. Sëñ Fallou moo woote màggal gi Touba. Sëñ Fallou bi mu ñëwee toog xalif général des mourides, moom moo ne ah nañ ko defee fii ci wetam mu di ñu gis. Waaw, loolu nag ñëw gi ñëw ku ne xam na ne màggal gi li muy dugal ci ay ressources ci Sénégal kenn xamul nu mu toll ci économique. Maanaam ñi yëngu ci wàllu googu sag màggal da nga dégg ñu koy wax li muy dugal ci biir ci Sénégal kenn xamul nu mu toll. Bis bi itam maanaam waxuma la dara, waaye ñi ciy gëj a gise ci saafonte jokku mbokk kenn xamul nu mu toll. Dajalewaat nit ñi ba noppi it nag discours ya fay am laataa màggal da ngay gis surtout débat télé yi, waxtaan yu am solo yi ciy jógee, yiñ ciy jàngewaat, yiñ ciy xamewaat, nga xam ne bu du woon ak màggal gi mën nga koo bañ a xam, ndax borom xam-xam yi daanaka boo leen yeewut duñ yeewu.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ bi. Mu mel ni waxtu wi dañoo xaw a xoj, waaye du tee tamit dinañ amaat benn laaj boo xam ne nañ ko dugal ci diggante bi rek ci tënk bu gàtt, muy Baye Fall yi ak màggal gi. Ban rôle lañ ciy joué?
Waaw, Baye Fall yi ak màggal gi, xam nga Cheikh Ibrahima Fall moom bu ñu ko waxee mooy Lamp Fall Babul Mouridina. Ñoom màggal gi niñ ciy taxawee mooy bu ñuy waajal màggal gi safar, bu ñu nee benn fanu safar, ñoom li ñuy njëkk a def mooy bale Touba. Bale Touba ba mu set wicc, bépp salte bu nekkoon Touba dañ koy setal ba mu set wicc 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 wicc. Suñu noppee it bu ñu màggalee ba noppi dañuy balewaat Touba. Waaw, ñoom daanaka da ngay wax ne ñoom ñooy daal bu doon tey sa biir kër la, ñoom sëñ Touba ni mu nekkee xaadimul xadim, maanaam ñoom noonu lañ nekkee ñoom itam xaadimu rasul ci sëriñ Touba. Waaw, ñoom foofu lañ nekk ci sëriñ bi. Baye Fall yi it moom ñooy ñoo xam ne booy wutuk taalibe roy ko ci ñoom, ndax man xam naa jaxasoo naa ceeg ñu bari, ndax am naa ci soxna ci waa kër sëñ Modou Aminta Fall yi, doomi sëñ Fallou Fall sama soxna la. Waaye gis naa ci ñoom loo xam ne bokkut ak yi may gis ci mbedd mi. Man nag damay wax toujours ne nag booy wutuk Baye Fall da ngay dem ba ca ña koy dund nga dem xool. Waaye bu ko gis, bul ko for ci mbedd mi di gis koo xam ne day toog ki takki ay long-longam Takk ay jaajam, maam bu la rombee mel ne fasu rëcc, nga naan Baay Faal yi Baay Faal yi. Loolu boo ko defee yaa ngi ci erreur. Baay Faal yi dëgg, boo demee Mbàkke dem kër Sëñ Moodu Aminta Fall, boo fa demee loo fekk moo di Baay Faal. Ñoom dañuy jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba xam ko. Ñoo la gën a silwise fop, ñoo la gën a nite fop, ñoo la dàq joxe addiya fop, ñoo la gën a amuk taalibe. Nii buñ ko toogee woon mën nañoo toog suba ba ngoon te duñ sensé toogaay. Waaw, yaru nañ, tabe nañ, baax nañ, jikko yu rafet it macha allah am nañ ko. Te itam ñoom kenn ku ci ne bu waxtu nawet jotee doo ci gis kenn, ñoom ñëpp ña nga ca tool yi dem liggéey. Waaw, kon ñoom li sëñ bi doon woote ba tey ñoom ñi ngi ci. Waaw, bokkut ak ñi nga xam ne nag sëñ bi maanaam Ndakaaru gii lañ nekk, bari coow bay bëgg a dee sëñ bi, maanaam lu ne ñu ne xam nañ ko, lu ne ñu ne mën nañ ko, lu ne ñu ne ñoo ca nekk. Gis nga xam-xam bu bari amul njëriñ, jëf la ngay jëf moo am solo. Waaw, la nga xam amul benn njëriñ, la ngay jëfe loola am njëriñ. Waaw, mu ngi noonu.
Voilà, jërëjëf sëñ bi.
Te Cheikh Rafal nag loolu la waxoon. Cheikh Rafal dane woon jëf rek a takku. Waaw, nee na it wax baraw amul fenn, jëf baraw rek a fi ne. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, am na solo trop, waaye li wolof di wax rek naan li duuf si nag bi yëpp xëju si cin li. Xam naa loolu dañoo dab, waaye bala ñoo tënk waxtaan wi rek dañuy jox Serigne Habib mi nga xam ne moo tijji woon mu tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Bala ñoo tàggatoo di jox sëriñ bi mu ñaanal rek, sëñ Habib nga tàggatoo ak ñu ñuy seetaan, bu ko defee ñu mën a tàggatoo jox sëñ bi mu def ñaan. Bisimilah.
Waaw Serigne Cheikh, bég nañ lool ndax ku dëgg sëriñ bi li mu wax, li nga wax la rek, li duuf si nag bi xejul si cin bi, ndax waxtaan na wax goo xam ne daanaka ñun ñëpp fi ñu toog yëg nañ sëriñ bi, te bëgguñu ku dul sëriñ bi, xamuñu ku dul sëriñ bi. Ñun si sëriñ bi la ñuy xëy, si la ñuy gont. Lu nu waay mën a wonit boo nu wonul sëriñ bi bëgguñu loolu. Donc loolu moom suñu borom dogal na loolu. Donc occasion bii nga ñu may ñu siyaaranteeg mbokku taalibe yi, siyaaranteeg murit yi, siyaaranteeg jullit yi ci weer wi, duñ def lu dul remercier Seven Truth, di leen ñaanal Yàlla Yàlla defal seeni mbir yéen it ca kaw ca kanam. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax màggalu jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Habib, xanaa sëñ bi ñu jox ko kàddu gi rek mu dénkaat taalibe yi ak soññiwaat leen ci taxawaay gi ñu war a am ci màggal gi nga xam ni dët mën nañ ko. Sëñ bi kàddu gaay noonu.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi sant Yàlla bu baax, di soññ sama bopp, di soññi taalibe yi ci ñu dolli seenub yar, dolli seeni teggin, it góorgóorlu ci wàllu xam-xam. Ci wàllu googu laa leen soññ, ndax Cheikh Mamadou Mountakha wan na leen yoon wi. Touba gii ñu jëm itam maa ngi ciy soññee safoor yi nañ def ndànk, yóbbu nit ñi ci jàmm, bañ a njëkkante, ku ci sonn nga tëdd nelaw te xam ne yebuñu ay xar, ay nit lañ yab. Loolu maa ngi ci soññ sama bopp. Ñu xam ne it màggal gi ak jaamu Yàlla la, buñ demee sàkku fa aw yiw te bañ faa dem di fa jéem a mbóosóor ak wut leen ni caaxaan. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk it murit yëpp. Waaye ñi ngi sant nag maanaam waa télé bi muy Seven Truth. Sëñ Cheikh ñi ngi lay sant ci turu sëñ Abibu mi ak mbokki taalibe yi Baye Medoune ak mboolem waa daara ji. Ñi ngi gërëm ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, ñaan màggal gi ñu dem ko ci jàmm, benn accident bañ a am, ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Te kenn ku ci ne boo demee it xayral maraam ji Sëriñ Tuubaa waxoon ci Daaru Salaam, boo demee la ngay sàkku nga am ko ngën ji am. Ñu ngi wàcc foofu kàddu yi. Amoon nañ yéene nag waxtaan wi gën a yaa, ñu gën koo saraa ci lu bare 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 bare, waaye léeg-léeg waxtaan léeg-léeg da nga koy jekku, léeg-léeg it mu mel ne da laa rëcc. Waaw, waaye rek luñ fi wax mu néew ak mu bari rek, bëgg mu jariñ nit ñi, ndax ñun moom ñoo gën a doon ñëpp ay taalibe. Waaw, sëriñ bi ñoo ko gën a bëgg ñëpp. Waaw, li ñuy bokk bokk ci sëriñ bi. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Te fi ñu nekk bu ñu sañoon nit ñëpp fa lañ nekk. Sangalkam it man maa ngi sant ñi fi nekk ñëpp ak ñi ñuy seetaan ñëpp, ndax jàmm rek laa leen yéene ñoom ñëpp. Bu ma sañoon, ni ma koy waxee rek, bu ma sañoon kenn du yeewoo Sangalkam di dem sawara. Waaw, waaye nag Yàlla moom yéene lay fay ak xolu nit ki. Nit ki lépp loo ko bëggal bu dee jàmm la da ngeen ko bokk, waaye lépp loo ko bëggal bu dee safaan la, yow yaa ci sonn ka wéet rek. Waaw, waaye man moom wax dëgg Yàlla àjjana lay dund ci lépp nag. Waaw, man Sëriñ Saliou defar na ma defar goo xam ne dara du ma metti. Waaw, waxtu wu ne rek mbégte rek ci lay ne. Waaw, boo ma gisee may dox damay bég, maam fu ma mën a nekk damay bég.
Waaw, xol bu defaroo, xolu mbégte daal, sëriñ Yàlla defaral na ma ko, jaaree ko ci Sëriñ Saliou. Ma ko ci sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla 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 fayal na ko Sëñ Muntaxa mi mu yàgg fi te wér. Sama xalifa muy Cheikh Saliou moom Sëñ Afiya, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Seen télé bi fa ngeen ko bëgg a yegg, fa ngeen ko bëgg a yóbbu, Yàlla na fa yegg, mu raw sax ay TFM. Waaw, ndax ñun am nañ ci télé bi accès. Ñun télé bi ñu am accès mooy suñu télé. Waaw, maanaam lépp loo xam ne nag maanaam xaj na amuñ ci accès ñun daanaka, waaye nag ñoom itam ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, waaye ñun daal bii daal mooy suñu bésu bopp ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mouhamed Kamil Mbacke, kàddu yi mat na, jot na, lépp li nga xamante ne si ni doon nañ ko séntu si waxtaan wi, alhamdulilah am nañ ko. Muy am solo loo xam ni si sama kàddu waa Seven Truth dañ lay santaat di la gërëm si sa disponibilité, ndax heure bi xat na lool nga dagg sa yitte yëpp ngir laabiranteeg ñun si lii. Kon dañ la si santaat baax di leen gërëm, di santaat aussi bu baax ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan seen émission bii di débat de la rue ak waxtaan wi am solo yi nga xam ne dañ ko fay amal. Di leen wax rek ngeen wéy di topp Seven Truth TV, ndax xibaar yi ni joxe ak émission yi nga xam ne ñoo ngi ko fay amal yu taw féexa la yoo xam ne ñëpp dañ si jariñu. Kon xam naa dañuy jox sëriñ bi mu def ñaan rek ñu tëj ko ba beneen yoon. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Sëriñ bi, bisimilah.